Balu ak leen baal ak bu baax a baax a baax, di leen xamal itam ni sunu kàddu yi yéene rek lañ ci am yu rafet yoo xam ne ñoo ngi ko jëme ci sëriñ bi ak liggéeyam bu tedd bi. Sëriñ Muntaxa amuñu ci ñaar, amuñu ci ñett, benn rek la. Mu baax baax boo xam ne làmmiñ mu nangoo jaamu Yàlla lool, jub, am xol bu rafet ak yéene ju kawe ci sëriñ bi. Mel nu kenn melul, ñun rekk ñu am ko, muy koo xam ne war nañu gën a góorgóorlu ci moom, war nañ koo gën a jàpp, war nañ koo gën a fonk. Waaw, li nga xam ne daal moo ma ci yitteel mooy ñépp xam ne sëriñ bi daal sunu yitte la ju kawe kawe joo xam ne yemalewuñ ko ak dara. Son bi baax na. Son bi baax na. Waaw kay, waaw, moom day li tax ñuy wax mooy dem nañ fa ci weekend bi rek ndax am liggéey yu ñu doon liggéeyi Tuubaa, ajjuma, alxames, gaaw a dibéer. Gis nañu ko nag, waaye jëmm ji ñu gis, li ñu jëkk a seetlu ci moom mooy coono gu baree baree bari. Coono yi daal, coono yi ñu teg Sëñ Muntaxa moom, ku am xel li nga xam ne ëpp na. Ndax sëriñ bi li mu gàddu lépp te gàddul ko ñépp ci saayir ak ci baatin, am na ci loo xam ne mën nañ ko ko woyofalal, mën nañ ko cee dimbali, mën nañ ko cee taxawu ba mu am li mu bëgg te du jóg fi mu toog. Ndax Sëriñ Tuubaa di dëkkam bu tedd boobu, bi mu koy sanc, liggéeyal fa Yàlla rekk moo taxoon. Bi mu fa nekkee it dafa yàgg ba nit ñi ñoo dogg ci wëri ko ak lu mu mën a doon ak lu mu leen mën a jaral. Fañ ko fekk mu toog it jublu penku ci boroomam rekk la nekkoon, te booba am nay fan kenn xamul fu mu nekk. Mu ñëw ci dëkkam boobu di fa liggéeyal Yàlla. Ña ko fa fekk dogu it ci ànd ak moom, moom moo leen defarloo barab ba nit mën faa nekk. Kon dafay mel ni rekk mbir yi daal dinay xàjjaliku. Mooy sëriñ bi dey, li ma yaakaar mooy dañ ko war a bàyyi rekk mu féete ak boroomam, dañ ko war a bàyyi rekk mu jublu penku rekk di jaamu boroomam, di ko tudd, di ko tagg, di ko sant. Ñun nag mbiri àddina, ñun nag liggéey bi, ñun coono yi, ñun mettit yi, ñun diis diis yi, ñu gàddu ko, sakkanal ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Xalifab Tuubaa dootul gone, te xalifab Tuubaa it kañ lay doonati gone Yàllaa xam, waaye xalifab Tuubaa day dootul gone. 80 at ak nangam nga door a tàmbali ab liggéey boo xam ne ka ko yenn woon te am 40 at sax toog na 10 at yoo xam ne nelawul, watuwul, talul dara. Xool leen xilaaf ak Cheikh Moustapha, te booba mbooloo mi tollul nii, te booba coono yi agsiwul fii mu agsi, dëkk bi agsiwul fii mu agsi. Sëñ bi ñu jàpp Cheikh Mouhamadou Mountakha mii, donte sax lépp lu muy def sagoom la koy defee, waaye sëriñ bi jéggal nañu la lii, sëriñ bi wàcceel nañu la lii, sëriñ bi dimbali ñu ñu def lii, bàyyil dinañ ko lijjanti, dana jag, dana baax. Loolu day war nañ ci gën a takkaat sunu ndigg, war cee gën a am taxawaay. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke. Waaye problème yi ni mu toll ci biir Touba, te ñu ne sëriñ bi am na ay liggéeykat yoo xam ne Dañoo jébbulu ci moom àddina ak alaaxira, yaakaar ko àddina ak alaaxira, te amuñu lu dul moom, te ngërëmam la ñuy sàkku. Loolu warees na koo seetaat bu baax a baax a baax a baax. Ndox mi ñépp a ngi koy jooy di ko jàmbat te màggal gi ñëwagul. Ndox mi ci kaw ak ndox mi ci suuf. Loolu ñaaw na, rëy na, day metti na. Wax dëgg Yàlla, nañu woyofalal sëriñ bi ak nekkam. Nañu yombalal sëriñ bi ak nekkam. Nañu ko dimbali. Waaye ni muy, boo ko xoolee muy dox, sa àddina day tukki. Bu toogee di wax, da nga yëg sax ni kii noyyi gi demeetul noonu. Lekkul, naanul, nelawul, ndax talu ci dara. Waaye nag dafa waroon a nekk loo xam ne lépp du tal lu dul boroomam, du tal lu dul liggéeyu sëriñ bi, te yenn yi ñu wàccee ko ko. Mais man daal am naa tiit, am naa jaaxle, ndax bu yàggul dara Cheikh Sidil Muxtaar fii la génnee ay milliards. Fu ne mu ne defal leen ma fa milliard, fu ne mu ne defal leen ma fa 3 milliards, defal leen ma fa 4 milliards. Te ba mu noppee ba nii mu wuy jee boroomam, amul lenn lu mu taxaw inauguré ko, ñaan ci, barkeelu ci aaya yi, jàng ci xasida yi, tifli ci, wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, lii lëggeel naa ko Sëriñ Tuubaa ba mu àgg, naalaat leneen. Tey jii Sëriñ Muntaxa mi ngi naal université 37 milliards, 37 milliards. Te barke Sëriñ Saaliwu Mbàkke waroon na ko doy sëkk ab liggéey. Nga xam ne du dégg lu dul sëñ bi diw indi na 100 millions, diw indi na 50 millions, diw indi na 30 millions, diw indi na 20 millions. Waaye ñu boole ko ak problème yoo xam ne muy génnee 200 millions fii, di génnee 100 millions, di génnee 50 millions. Su ko defee ñun xëy na xaw ma sax luy tax ñuy bàkku ak di mel ni dañ ciy bëgg ak di ko sant, te waroon nañu xam ne lii ñun la war. Dëkk bi, sëriñ bi am na ñu mu jox saayir si ñu yor ko, am nañu maire, am nañu ay conseiller, am nañu ay chef de village, sous préfecture baa ngi fi, préfet baa ngi fi, gouverneur baa ngi fi, te dara doxul, dara. Mais lii am nag, war nañu xam ne lii am nañu ciy profiter di ci wut alalu àddina, te xawma luñ koy doyee. Lan moo jar nga war a gàllankoor mbooloo mi yépp ci am ndox mu ñu jàppee, sangoo ko, toggee ko, naan ci? Ngir lan? Ngir lan? Lan moo tax ñuy tëj vannes yi? Lan moo tax ñuy filtrer ndox mi di ko jaay te ndox mi sëriñ bi may ñu ko? Lan, ñan lay profiter? Est-ce que dafa am ñoo xam ne marque ndox yi ñëw Touba dafa am ñu leen fay liggéeyal, ñoo xam ne dañuy tëj vannes yi, di tëj forage yi, ngir ñooñu buñ ñëwee seen affaire ci màggal gi dox? Parce que xam nañ ne màggal gi il y a 5 millions de pèlerins minimum, te ñooñu ñëpp bu ñu dajee Touba, ku ne war a jënd sax benn butéelu ndox bu 1 litre, ça fait 5 millions de litres. Te nit ñi 3 fan lañ fay def, ñeent ñiy def fa ayu bés. Boo bëggee citerne ndox ñu ne la 180 000, 200 000. Te ñooñu ñëpp ci màggal gi daal la ñu aj seen business. Ajuñ ci santale Yàlla sëriñ bi, ajuñ ci wut ngërëmul sëriñ bi, dañ ciy business, dañ ciy dóor. Loolu warees na cee jóg nag, parce que le citoyen lambda bi dëkk Touba moo ëpp 2 millions d'habitants yoo xam ne ñenn ñi ñu ngi ci biir ndox mi nii, xalaatuñu fan lañ jëm fi mu ne balaa màggal. Ñi ci des, même bu ñu nekkul ci ndox mi, bu ñu ubbee robinet du tëj, du xelli. Ñii un an, problème mu ndox mi du problème mu 6 mois wala 3 mois wala màggal gi de, déedéet. Am na ñoo xam ne 3 at a ngi nii seen robinet xelliwul ci 33 forage. Sëriñ bi, yërëm leen sëñ Muntaxa te yërëm ñu ñun. Dimbali leen sëñ Muntaxa te dimbali ñu ñun. Yombalal leen nit ñi seen dundin ak seen nekkin ci Touba ak mën faa dëkk ak Sëriñ Touba ci jàmm. Sëriñ Touba bi mu wootee dëkkam bii, dëkkub jaamu Yàlla la ko def, dëkkub leer, dëkkub xam-xam, dëkkub diine, dëkkub julli, dëkkub gindiku, dëkkub sécurité. Te yooyu yépp day mel ni mi ngi ay nit ñoo taxaw ci loolu bañ a jàppandi. Ndax Yàlla day nangu ñaan. Sëriñ bi li mu ñaan Yàlla nungul na ko ko, nungul na ko ko. Loola mi ngi fi tiim ñu, waaye kañ la ñuy yóotu ak sunuy loxo ba loolu wàcc? Nit ku nekk nag war na buñ la santee loo man nga def ko, war na buñ la santee loo mënul Nga delloo ko te xam ne loolu mënoo ko. Waaye nit ku gental dëkku maamam, gental dëkku baayam, ñëw Touba dëkk si ak Serigne Touba ngir lan? Ah, wajal u daban maskana taallumi ak yu bari yoo xam ne mi ngi ci biir tawféexu dëkk bi. Ah, wa maskana irshaadi wa taalimi wajal uruji maj wa ak yu kenn xamul, yoo xam ne yépp tawféex la ak ndimbal ci mbooloo moo xam ni Serigne Touba rekk a leen tax a jóg. Ñu bëgg leen a gàllankoor, bëgg leen a teg coono, bëgg leen a teg métit yoo xam ne dootuñu tal jaamu Yàlla, dootuñu tal yor seen njaboot yar leen. Fitna moo tax xale yu ndaw yu am ay 7 ans ak 8 ans ñu leen di jox ay charrette ñuy daw dépense ngir seeni wayjur. Nit ki gàddu pikk ak peel di dox ba jant bi so, mu obligé taxaw ci benn koñ di yelwaan ndax ñemewut a dem këram te yóbbuwu ko. Te lii kat sëriñ bi defu ko, ay nit dong ñoo ko def. Ay nit kese ñoo tax ba Touba n'est pas attractif. Ay nit kese ñoo tax ba Touba mënul am usine, ba Touba mënul am ay industrie yoo xam ne nit ñi war nañ faa mën a dem di xëy di liggéeyi journalier, ñii di fa am salaire contrat, ñii di fa am ay contrat indéterminé. Pour lan? Parce que seen poche. Pour lan? Parce que bu fa investisseur ñëwee, liñ koy wax mooy: man lii lan laa ciy am, ñaata laa ciy am, ban pourcentage laa ciy am? Lan mooy loolu? Mais nit lan lay doyee 10 milliards? Nit lan lay doyee 100 kër? Nit lan lay doyee? Mais nit ñi lan la ñuy doyee loolu? Lan léegi boo amee 40 ans dootoo wér. 40 at képp boo ko amee, sa oom yi day tàmbalee metti, sa tànk yi day tàmbalee metti, sa lekk dootul demee noonu, sa ngóora dafay wàññeeku. Yooyu yépp te terewul nit ñi dañuy continuer di dajale alal rek, ah, jël yenn yi yen ko jigéen ñi. Am na yoo xam ne takk 50 jabar du tax mu mën a sotti. Ngóore yi li koy wàññi, liy teg nit ñi ay coono ak i mettit ak ay feebar, nekkul ci ndaw si dama ko nob wala nobu ma ko de, wala damay changer jabar parce que sama ngóor dafa wàññeeku. Ñun ñëpp wératuñu, dootuñu wér ilaa yow mi diini. Li fi nekk nag mooy nangoo jaamu Yàlla. Li fi ne mooy liggéeyal sëriñ bi te sàkku ngërëmam, te xam ne àllaaxira jege na lool. Waaye addina bi ku mu tax di daw, di sonn, di tabax ay kër yu dul jeex, barke Sëriñ Saaliwu Mbàkke, doo ko muurloo, doo ko jariñoo. Nit ñi dañuy am 45 at yor fi alal ju bari, dee bàyyi ko fi. Te am na ci ñoo xam ne xamuñu sax Sëriñ Tuubaa. Léegi nag yow nga xam sëriñ bi, am tawféexu dëkk ak moom, am tawféexu sëriñ bi ne la kaay féete ma fii, wala kaay liggéeyal ma lii, wala kaay defal ma lii, nga bàyyi loolu lépp di xool nan nga ci amee alal, nan laa ciy tabaxee kër, chantier bu ne, koñ bu ne ci biir Touba, nan laa fay amee clôture bu toll ni am réew, jël 10 pàkk clôturé. Te nit ñi seen xel yi ak seen xol yi dafay féttéerlu. Sëriñ si ñoo yilif nit ñi, waaye nag ci jub ak jaamu Yàlla ak nangoo liggéey la kilifteef googu di gën a yàgg te féttéerlu du am. Waaye commerçant yi nga xam ne ñoom ñooy la deuxième force à Touba, ñu ci bari dañuy fippu ak a féttéerlu. Sëriñ bu ci wàcc soxna ñu takk ko. Sëriñ bu léegi sax dañuy wut ay daara ci seen biir kër di jàngale. Mel ni daal léegi dañoo bëgg sax remplacer sëriñ si. Lu fi waay bëgg a investir ñu xoj ko, lu fi waay bëgg a defar ñu fexe ba loolu du sotti, parce que ruuxu doomu aadama moo bindoo noonu. Féttéerlu ak bañ ku la yilif, nit ñi ñoo ko bindoo. Waaye nag boo bëggee la nga leen yilifee yàgg, da nga cay gën a saxal sa bopp. Mooy jaamu Yàlla bu wér, bu sell, bu àndut ak benn ngistal. Mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu wér boo xam ne yow mi ko jiite te jiitu ci, doo ci def benn looxoor wala luqunjuur wala dil. Waaye ab sëriñ akub taalube waruñu ànd di dil, ab sëriñ akub taalube waruñu ànd di caaxaan, ab sëriñ akub taalube waruñu ànd di noggatu ñeneen. Lii àddina bi dafay bëgg a yàqu ba mu ëpp. Te nit ñi, barke Sëriñ Saaliwu Mbàkke, dañuy saboote trésor boo xam ne du trésoru Afrique, du trésoru Asie, du trésor Europe, trésoru àddina sépp, mbindeef yépp ñoo ko bokk. Sëñ Tuubaa bi mu liggéeyee ba noppi, ijxal rujuuxi ila qawmi saadatana la wax. Loolu du Tuubaa rek, Sénégal gépp la. Sëriñ Tuubaa bi mu liggéeyee ba noppi, Irham jamihal waraa la wax. Loolu du nit ñi rek, jinne yi ci lañ bokk, malaaka yi ci lañ bokk, ñépp ci lañu bokk. Te loolu boo yoree mentalité bawol bawol, jàpp ne sëñ Touba paasewul njaareem, yàq rek ngay def. Te xamoo ne lépp looy wax wala nga di ko def mu jëm ci liggéeyu sëriñ bi, àddina sépp ñu ngi koy bàyyi xel. Afrique, Europe, Italie, États-Unis, fépp ñépp seen bët a ngi tege ci Touba. Ka nga jàpp ne xamul Touba la gën a xam Touba. Touba américains yi xam nañu ko, français yi xam nañ ko, anglais yi xam nañ ko, italien yi xam nañ ko, espagnol yi xam nañ ko. Parce que Touba rek bu ko kenn xamul woon, màggalu 2020 bii mooy benn dëkk ci àddina bi nga xam ne moo dajale 5 million nit ci événement religieux. Boobu Màkka fomm na, te Màkka dina am 2 million 3. Boobu Kumba Mela fomm nañu, te boobu ñooñu dañuy dem ba 120, 130 millions de pèlerins. Boobu fépp foo xam ne aw nit dañ fay daje di fa jaamu seen xërëm wala yàlla, fomm nañu. Jumaa jaa ngi tijji bis bu set, ñu ngi jaamu yàlla. Sëñ Muntaxa amul benn gàllankoor ci liggéeyu diineem, te loolu taxawaayam la ak fitam ak jomam ak ngoram ak bëggam sëriñ bi ak doon royukaay tey ak ëllëg. Moom mi ñu ne nag ku bëgg a jariñu xoolal ci man. Nañu xool ni sëñ Muntaxa fi mu ne ba léegi amul ci àddina lu ñuy waxtaane. Waaye itam ba nii mu nekkee sëñ Tubaa sax dafa mel ni la mu jotoon a forokus néew ci àddina, loolu sax gën na koo sànni, mu gën koo sori. Njabootam xam nañu li may wax, ñépp xam nañ li may wax. Sëñ Tubaa nam sëñ Muntaxa nam tabee woon sax mën a maye, loolu lépp fekkatu ko ci. Ndax loo waxee rek mu ne la alal ji alali sëñ Tubaa la. Am taxawaay boo xam ne ñépp ko naw. Waaye est-ce que moom rek la ñu war a naw? Est-ce que moom daa war di dox di jëmale mbir yi kanam, ñun ñuy diri mbir mi mu jëm ginnaaw? Sëriñ Saaliw lii la waxoon: bu ma jiitoo damay dox rek, ngeen topp sama ginnaaw, ma leen di gestu rek. Bu ma leen gisut taxaw nég leen, bu ma leen négee nég gisuma leen, ma dëpp dajeeg yéen. Bu ma dëppee fekkuma ngeen di dox jëm si ci man, ma damay topp seen ginnaaw. Waaye la gën ci ànd bi mooy ci kaw jiital bi ko yàlla jiital, Sëriñ Tuubaa jiital ko, mooy muy dox ñu topp ci ginnaawam. Nañ waxante dëgg rek, sëñ bi taxaw nit ñu da ko day tardeel sunub dox. Moom kay nay dox di ñu gestu, te it nuy góorgóorlu ba nu du nu yéexal ab doxam. Kii nag ba mu waxee ku dem ma dem, ku demul ma dem it, wax dëgg yàlla bëgguñu fee bàyyi dem taxul. Boobu daf ñuy soññ ngir ñu góorgóorlu, waaye du dem mukk te duñu yóbbaale. Waaye nag bëgg nañu góorgóorlu, bëgg nañu am jom, bëgg nañu am ngor, bëgg nañu am diine. Sëñ Muntaxa bu waxee saa su ne mu delloo ñu ci yàlla, dellu leen ci yàlla. Ba ci bayit bii mu ñu mujj jox lépp ngir delloo ñu ci tawxiid bu rafet la, ngir ñu am taxawaay ci fiq, jaamu yàlla, xam ni ñu koy defee lépp nag te yàlla rekk tax. Wax dëgg yàlla sëñ bi daal wàccoo na ak ñun, waaye li ma gis mu des ci bariwul bari goo xam ne warees na koo saax-saaxe. Mag mu romb 80 at ak nangam jëm 90 at te jiite la, wax dëgg yàlla boo ko sakkanalul bëggoo ko, boo ko sakkanalul daal bëgguloo ko. Man daal li ma gis nuruwuma daal cofeel goo xam ne sopp nañ ko sëñ Muntaxa ci sunu doxin. Kenn ku ne nag fa nga mën a nekk ci àddina ak foo mën a ne, jàppal ne tàmbali ci defar sa bopp mooy sakkanal sëñ Muntaxa. Góorgóorlu ci bañ a def lu naqari yàlla mooy sakkanal sëñ Muntaxa. Góorgóorlu ci jaamu yàlla mooy sakkanal sëñ Muntaxa. Ba ci niveau yi nag, ba ci ki gën a kawe, ba ki nga xam ne bu sëñ bi ubbee moom lay jëkk a woolu, kenn ku ne war ngaa doxee noo xam ne di nga sakkanal Cheikh Mouhamadou Muntaxa. Nañ góorgóorlu ci sakkanal ko. Ñun amuñu ci 10 wala 17, benn lañ ci am. Melo wii mu am nii ak nii mu matee sëkk, amuñ ci juróom de, kenn lañ ci am. Fi jamono toll nag, fii 3 at 4 yi weesu, wallahi war na ñoo xam ne njiit bu mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha, ku ko am war nga koo jàpp, war nga koo sakkanal, war nga koo bëgg. Parce que ni mu doxee, ni mu rafetee ak ni jamono toll ci fitna, nit ñi tiit, kenn ñépp jaaxle, kenn xamul foo jëm, mu tegu ci yoon wu jub xocc, di dox doxin wu rafet. Ñi gëm lislaam naw ko, ñi gëmul lislaam naw ko, ñépp xam ne kii mi ngi ci aw yoon. Kooku boo ko amee ci jamono ju lëndëm kiris, da ngay topp ci ginnaawam topp bu rafet, góorgóorlu. Ñi ñu jox ay liggéey biir Touba te mënuñu ko, nañ bàyyi. Ñi nga xam ne mën nañu, nañu def.
Ñiy gàllankoor nañ téye seen loxo. Fenn fu nit di taxaw biir Touba te Sëriñ Touba gisu la ak lépp looy man di def, wallahi gëm naa ne amul. Waaye nañu sédd ëllëg, nañu sédd bàmmeel yi. Armeel yu njëkk yi fees na, bàq yaa nga nee de, te bàq yan rythme ba muy jëlee ñun ñii sax buñ xawee gudd fan dund fa suul. Kon nan góorgóorlu te ragal Yàlla te jaamu Yàlla sunu kem kàttan te liggéeyal Sëriñ Touba mi nga xam amuñu lu dul moom. Te ëllëgee billet simple la, amul retour. Nan fa fàggu dara. Fii lépp danga ko fiy bàyyi, jur fi ay doom yu dëng, ñu tox lii, naan lii, doxaanee lii, lépp fekk la ci sa bàmmeel. Nan góorgóorlu te bàyyi alal ji ñuy dajale mu jëm fu kenn xamul. Sëriñ Tubaa nee na alalam mooy alquran ak xaddiis ak i teggin. Nee na dajalewul alal de, xaalis déedéet. Nee na dajalewul dara lu dul ñett yi ma jëkk a wax: alquran, xaddiis ak i teggin. Sëñ bi, loolu nitu Tuubaa lii rek nga war a fonk ci moom, lii rek nga war a woomal ci moom, lii rek nga ku ñu gis nga dëkk Tuubaa rek war nañoo naw ci yow diine, war nañoo naw ci yow ak jub akuk taalube. Waaye léeg-léeg nga dégg loo xam ne da nga koy rusa nettali. Am na ci yoo xam ne fa la ko jàmbur bay waxee sax da ngay bëgg a xar suuf si dugg ci. Màggal gi nag mi ngi ñëw, ñépp a ngi ñëw Tuubaa, waaye góorgóorlu leen. Ren jii ni coow li baree ci ndox mi, rikk waaye ubbi leen forage yi, ubbi leen vaan yi, na robinet yi xelli, te bu paree bu leen ko tëjaat. Seet leen Sëriñ Tuubaa te yërëm nit ñi. Nit ñi sonn nañu. Am nañu ne biir Tuubaa di daw dépense, buñ ko amee balaa ñu ko amaat 3 fan, te ñu ngi ne cell ak seen ngor noppi di muñ. Yërëm leen nit ñi, yërmande na bari. Taalubeb Sëñ Tuubaa dafay am yërmande. Irham jamihal waraa la Sëñ Tuubaa wax. Nañu yërëm nit ñi yërmande joo xam ne lu mu bari doyul, lu mu bari rek doyul. Ndax nit ñi lépp lañ bàyyi ñëw dëkk seeg Sëñ Tuubaa, ñeneen ñi lépp lañ bàyyi ñëw ci bésam bi. Koo xam ne nag mbégum Sëriñ Tuubaa ak taw féexu ànd ak moom màggal gi am foo ko ci féete doyu la, ba nga xam ne yow alali àddina rekk moo la doy. Bu màggal gi paasee nga dugg sa ruq, wàññi say million def ko ci sa compte, defe ne loolu mooy lan? Loolu du la may dara. Lépp fi nga koy bàyyi àddina lépp da ngay dem, da ngay dee, ñu takk sa jabar, sol sa yére, yilif say doom, sa doom yi nekk ay bandi ak yu kenn xamul. Ndax tamit alal ju lewul ku koy lekk, sëñ bi, boo ko fi bàyyee ay, boo ci juree ay doom ay bandi la ñuy nekk, boo ci takkee soxna ay bandi la ñuy nekk. Alal ju lewul nit ñi yor ci seen kol yu yi di xiin xiini ci dëkk bi rek, defe ne loolu mooy àddina. Loolu na ko nit ñi bàyyi. Nañu gëm Yàlla tuuti rek, tuuti, te ragal ko tuuti, te fexe ba màggal gi kenn bañ a saboote dara, kenn bañ a jàmbat dara. Amul guddi ngay tëj vaan, amul bëccëg. Waxtu wooy tëj vaan, bu la nit ñi gisul it, Yàlla ngi lay gis. Te Yàlla moom mii di la gis, da nga jàkkaarloog moom ëllëg. Te wa annal muqaffa man xalaaniya yardahu, ba ko Sëñ Tubaa di wax, bokk na ci képp koo xam ne yaa ngi nuru ab soppeem te di ko yàqal. Ñépp a ci yem nag, ñépp a ci yem. Man duma tudd turu kenn, duma tudd benn daayira, duma tudd benn mbooloo, waaye lii may wax kenn ku ne am nga ci cër, ñépp a ci am wàll, ba ci man mii di wax. Ku ci ne am na ci loo xam ne boo ko defaree bu baaxee rek ñépp noppalu. Sëriñ Saaliw rek la mu waxoon rek laay wax. Kenn ku ne la nga jàpp, soo ko bàyyee jàpp sëriñ bi rek, ñun ñépp dinañu ànd. Na kenn ku ne bàyyi li nga jàpp te jàpp sëriñ bi. Sëriñ bi nag xam na lépp, mënuñu koo nax te woowuñu ngir nax ñu. Waaye daal bu fekkente ni sunu loxo yi jàppaloo na, ñépp fas yéene defar te ñu jàppante jàppante bu dëgër, wa rabbul kaabati, Tuubaa dana jag-jag boo xam ne ñépp dinañ fa bëgg a ñibbi. Waaye nii mu demee nii moom dëppoowul ak la Sëñ Abdu Lahat waxoon ne ku fi sam xel indiwul sa xel indiw fi indi la fi. Loolu moom awaguñ ci yoon wi, moom awaguñ ci yoon wi. Te nañu gën a góorgóorlu nag. Jàpp nag ne yaa fi raw, yaa fi gën, yaa fi man te doxuloo, loolu mooy nax sa bopp, mooy waru. Sëriñ Tuubaa coono yu méttee méttee métti ci la amee lim bëgg, coono yu metti ci la amee lim bëgg. Waaye ba mu ko amee it wowul kenn ci noflaay. Ñépp la digal ñu góorgóorlu, ñépp la digal ñu jub, ñépp la digal ñu jaamu Yàlla, ñépp la digal liggéey. Ngeen baal ma àq nag.
Ñi ma sañ a waxal dong lay waxal, waxuma kenn koo xam ne sañu ma laa wax dara, waaye na mu ñépp jéggal te xam ne rek njàmbat yi daal bari na, coono yi bari na, ñépp a ngi jooy te màggal gi ñëwagul. Noonu nag nañ ci jàpp nag góorgóorlu, ñu dimbali rek.